Salaamaaleykum. Waa ma ne kii moom kan lay bëreel? Barthélémy Dias kan ngay bëreel? Xanaa du président Ousmane Sonko de. Ban combat ngeen am? Te ba Barthélémy Dias, présidentielle yi ñëw, Ousmane Sonko boole Macky Sall ak ñu mu ànd yenu ba ci kaw teg ci suuf. Législative la xaw ma nuñ koy waxee, mu ñëw mu boole laa képp koo àndaloon, yëkkati leen ba ci kaw, ñëf seen ndey ci suuf. Ban combat fi amati? Ban combat? Wax ma ko. Kii dof na de, kii ay mbokkam nañ ko yee de, wala ñu jóg faju ko de. Yow Bougane Gueye sax la gën, Bougane sax la gën a wér. Bart pare nga ci réew mi. Maire c'est fini, assemblée c'est fini. Kan mooy wax wax di maire? Yow wala Ousmane? Ousmane Sonko di kenn mësu koo gis mu toog di wax di ñàkk wala mu jël mouchoir laal ci kanamam, parce que xam nga lu tax? Lépp lu muy wax dëgg la, lépp lu muy wax da koo maîtriser. Barthélémy Dias, bàyyil boo mandetee di jël micro naan mandé ca gën. Boo mandee do xol tëddi, bul yàqal ña mandeegul. Barthélémy Dias, sooy waxati na la say mbokk xool ndax mandi nga wala mandi woo. Baal mandi gi ak tux gi, waaye di nga fi mu nekk nag. Man nii nekkatuma damay dal sa kaw de, man dama lay yedd, parce que nit bu yàquloo ba pare bu ko gën a dofloo. Barthélémy Dias, wutil beneen métier boo def. Politique du métier, demal nga wuti leneen loo def. Pare nga ci Sénégal, li nga fi ji doo nga fi deqi. Xam nga li nga fi ji ay duul, wor, agression, wuyu, bandi. Ñun suñu réew mi duñ ko jox benn doomeraam, te ci doomeraam yi nga bokk. Koy bëreel kan? Président Ousmane Sonko ngay bëreel? Barthélémy Dias, yow yaa ngi yeew wala yaa ngi dem ak sa xel? Doomu saram ndeyam ji nga naan dina sëgg bëre. Ku muy bëreeti kan? Ci bëre ba ñu seen ci suuf ngeen naan bëre wéroo de. Doomu saram ndeyam ji nga doon.
Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Alhamdulilah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant suñuy wéjur, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ni wax dëgg neex Yàlla, suñu état bi boo xoolee ñi ngi def lu mucc ayib, macha Allah. Àdduna nag dafa fekk nit xëyul xëy sotti. Yàlla lépp lu mu def da ko programmé. Loolu ndogal suñu borom la, suñu borom lépp da ko programmé. Diiraa nga nekk bébé, jóge sa biiru yaay génn, un an bi ngay def yaa ngi nàmp, ainsi de suite, bi ci topp yaa ngi raam, bi ci topp yaa ngi dox. Kon àdduna noonu lay doxee. Kon ça veut dire que état, il faut ñu comprendre que ni mënul xëy xëy neex. Comme tey nii état bi jël na ko même pas un an, nga bëgg ni réew mi dana dox par force, mënul nekk. Fii nag opposition amu fi, ay soxor ñoo fi am. Ñun ñoo xam ne dañu soxor, yéenewuñu ñi yor nguur gi Sénégal. Mais gis nga Sénégal, ki koy yor du question que yéenewuma la ko de, Yàlla moo koy tabu, mooy xool ku ko soob mu jox ko réew mi. C'est-à-dire ndogaluk suñu borom ngeen nanguwul, parce que Yàlla mooy dogal, mooy xool lu ko soob. Malgré nit ñi dinañ dem voter ji de, mais Yàllaa ni woon président Bassirou Diomaye Faye, incha Allah président Ousmane Sonko moo koy joxoñ, nit ñi voteel ko, mu jël Sénégal. Soxor nag boo ko defee def nga ko. Le ancien maire Barthélémy Dias nga xam ne dootul signé, moom moo génn démb def sortie di révéler quoi, di wax yoo xamante ni Barthélémy Dias, encore une fois, billahi wallahi taala, man bi ma la xoolee démb seetaanu ma la quoi, man dama xool ay quelques phrases. Mais Barth, demal nga jàngi jiwaat politique. Fii ak 50 ans, Barth, yow mënoo jiite dara, parce que politique, c'est-à-dire ñun li ñu président Ousmane Sonko jàngal ci politique, politique du arrogance, politique du reewande, politique du foo toog di wax di ñàkk di saaga nit ñi. Déedéet, un politicien da ngay fexe gëm sa bopp ba pare teg ko ci siraatal mustaqima. Ah, ñun de président Ousmane Sonko loolu la ñu wan jusqu'à présent. Nit da ngay laabiir, da ngay am xol. Barthélémy Dias, réew mii nee naa la fii ak 50 ans dootoo fi signé, parce que yow jàpp nga ni fi mu toll nii di délirer que ni maire bi moom ba léegi sa maire la. Yaa ngi nax sa bopp. Demal nga seeti leneen loo def. Nee nga am nga ay bureau France, ainsi de suite, mais demal nga toog fa. Barthélémy Dias, billahi wallahi taalaay, Yàlla moo ma tiim. Yàlla nag moo xam li muy def ci doomu aadama. Mais yow ak sa délourement bii ngay doxee, yow ak sa arrogance ak sa di jaay bandi te doo bandi, waat naa ci Yàlla ni fii ak 50 ans doo jiite dara, doo signé dara. Barthélémy Dias, maa la wax lii, bindal, parce que lépp nag fi la ñu fekk. Bi ngay cuubu ji di dem ci Macky Sall, Maire bi moo la ñoroon quoi, maire bi, yow maire rek moo la ñor ci sa life. Moo tax bi nga jëlee maire bi, yaakaar nga ni fii la àdduna yam. Àdduna jeexul, am na lu supérieur maire yi. Comme da nga cuuboon nag, ñàkk ngor ba dem ci Macky Sall, ndax daf am na lu mu la rappelé rek nga daw dem ci moom. Barth, yow loolu du démb la. Fii nga toog naan liy génne Ousmane sama loxo la nekk, di fëgg sa table di savourer. Fii nga ànd ak sa papa di fecc naan y a pas de élection. Boo sañoon tey élection du am. Barthélémy Dias, ñun nawloo wuñ la. Encore une fois, say wax na dem nële, ay waxi jali muus la, doo wax lu am. Président Ousmane Sonko, barke alxuraanu karim, ñun moom lañ gëm, ñun moom lañ wóolu, ñun moom lañ yaakaar tey ak suba ci Sénégal sotti, Sénégal defaru. Président Ousmane Sonko lañ ci yaakaar ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu moom suñu conviction la. Ñun la, ñun la, du yow, du keneen, ñun la. Ñun duñu fakk jëf te duñu gëm lii tey, suba ñu gëm leen. Mënoo noo convaincre, suñu bopp yi dafa wow koŋ. Encore une fois, bay boo nga xam loolu. Sa wax yi nag ay waxi tappale la, ay waxi yaama yaama neex la quoi. Mais nañu xaar tuuti rek ñu jugaat ci yow ci sa douche toile, sa douche yi nga jëndoon 10 millions. Nañu xaar tuuti rek yow ñu audit la léegi, ñu wan la nag la naka la ak sa voyage 500 millions bi nga def. Loolu yàggul fii Barth, ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp. Président Ousmane Sonko nag du sa moroom. Alxuraanu karim, xam na ni billahi ni Yàlla di sàkkee nit njool, nit gàtt, nit am ñu ñàkk, noonu la Yàlla dogale président Ousmane Sonko wàcce ko ci réew mi, mu mën politiciens yi nekk ci réew mi yëpp, moo leen supérieur, nekk seen kaw. Xam nga ni ku jàpp Macky Sall mii nga xamante ni privilège yëpp mi ngi woon ci moom, nguur la yoroon, état, Ousmane Sonko jàpp ko, wooye di loo ko ba génne ko Sénégal. Kon nga xamante ni yow Ousmane Sonko, buñ nee la du sa morom, bu booy gént ñu naan la du sa morom, war nga yeewu ni est-ce que lii dama doon gént, wala nga yeewu ñu ni la du sa morom, nga ngay gis géntoo xam ni kii liñ lay wax dëgg la. Du sa morom, du sa màppandoo, bokk leen niveau. Alquranu karim, xam ne ni mën na la jàngal, billahi wallahi taala. Encore une fois gars yi, loolu laa amoon lu may wax. Tous les patriotes, maa ngi leen di sant, di leen bëggee, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni fi ñu ko jàpp foofu la, nañ ko fa téye. Yàlla baax na, lépp dina sotti incha Allah. Avec président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, Sénégal dina naat, dina neex. Encore une fois, c'est-à-dire am na koo xamante ni am na nu muy waxee noonu nga koy tontoo, moo tax tey ma xaw a kii tuuti. Mais gars yi, acca, bon courage, Yàlla baax na. Sénégal gu naat, Sénégal gu neex, lépp dinañu fekk incha Allah. Diabolisation bi nag bari na, dëwlin yokku na, ceeb yokku, di diaboliser, mais loolu du jàll. Kii état bu bees la avec président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ànd koog patriotes yi. Encore une fois di leen wax ni incha Allah saa ira àdduna nii la, mënul neex xëy xëy rek neex, déedéet, mais li ci kanam mooy rawi gët te mooy dàq loo gis. Incha Allah Sénégal gu naat saawan baawan. Jaayeen jëf gars yi, merci.
Ku ñàkk fayda comme Barthélémy Dias mosuma ko gis. Koo xamante ne yow saa su ne saa soo wootee combat ñu noq la, nga naan dinañ sa gëbëre yàggatul. Yow koo xam ne dañ laa noq ba noq la sa buntu kër, noq la ba noq la sa bureau de vote, noq la ba noq la sa centre de vote, nga naan non dinañ sa gëbëre yàggatul. Sa gëbëre lan? Lan xanaa xoo élection? Bu dee élection la, boo demee dañ lay noq, kooku mënoo ci dara. Te yow mun yow àndoo ku la mën a dimbali ba tax yow boo demee élection duñ la noq. Barki Yàlla, élection boo fi bokk dañ day ñuus, ndax yow da ngaa nekk nit ku bon, ku réew, kenn bëggu la. Yaa ngi dégg? Beneen bi stop, bu dee ne da ngaa bëgg a marche génn yëngal réew mi, barki Seydina ma boo ko defee ñu noq la. Maanaam yow fi réew mi fi ne nii, boo demee élection ñu noq la, boo marché ñu noq la. Yow fooy jaaree bu duñ la noq gisuma ko. Kon yow bëre bi ngay woote wala combat bi ngay woote, combat wu lu mu doon, fan ngay jaar yow Barth ba li nga bëgg a def nga def ko? Fooy aw, fooy aw? Yow mairie bi nga la ngaa moom donc fokkoon nañ ko fal force, nangul ko, génnee la ci mairie bi, yóbbu la au chômage te mënoo ci dara.
Ziar sama gars yi, gars yi dañ leen a bëgg a wan Tahirou Sarr mooy kan, vrai Tahirou Sarr, pour ngeen xam ko. Kii dee nga xam ne mooy Le Pen, Le Pen mi nga xam ne moo gën a raciste si àdduna ba ñàkk ba tey France plus de milliers de milliers de personnes danoo génn démb di célébrer ak deewam. Naari génn nañ, Sénégalais yi génn nañ, yenn Français yi génn nañ di célébrer ak deewam. Tahirou Sarr nee na kii mooy référence am. Tahirou Sarr, xool leen lim bindu si kii. Kii nga xam ne moo gën a xeet yi gën a bon si àdduna. Bëggunu nit ku ñuul, bëggunu immigrant, ñoom bëggunu kenn, seen bopp képp nañ bëgg. Tahirou Sarr ne moom kii mooy référence am. Kii nga xam ne raciste bu bono bono bon la, moo jur Marie Le Pen. Pen mi ngeen di dégg, Marie Le Pen moo raciste mi ngeen di dégg France, kii dee moo ko jur. Tahirou Sarr ne kii nag moom mooy référence am. Non, Tahirou yaa ma bett. Moo tax patriote yi nga doon jéem a nax pour jéem a dugg seeni xel, patriote yooyu defuñu de. Yow mënoo loore kenn, te lii nga bëgg du jug, doo am dara. Te ñun ñooy xeet goo xam ne kenn mën noo nax ñun Sénégal, kenn laa la wax.
Mais Tahirou Sarr mi, est-ce que ça va? Mais Tahirou, léegi la yow, lan mooy sa idéologie au fait? Naka nga mën a defee référence un raciste bu mel ni Jean-Marine Le Pen, nga xam ne dans son propre pays dafa dee, population bi di jubilé? Yow, en tant que Sénégalais, en tant que Africain, Jean-Marine Le Pen nga xam ne ni mu bañee Africain, ni mu bañee der bu ñuul, bu sañoon tey France benn migrant dootu fa, benn nit ku ñuul dootu fa taxawaalu. Yow nga taxaw ne kooku mooy sa camarade ci politique, mooy sa nawle ci politique, mooy sa référence. Tahirou, yaa ñàkk jom, putain. Mais les nationalistes, seen leader bi dof dëgg la.